Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Basiiru, yow mi fi teewal ak Cheikh Mouhamadul Mountakha mi toog jataay Sëriñ Tuubaa, xafidahullahu wa raahu, maa ngi lay jottali sunu nuyoo ak sunuy cant ak sunuy ngërëm ci sunu kilifa googu nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadul Mountakha. Bi nga xamante ne weer wi feeñ na, ma dem ci moom ne ko man di dama dellu si ni ma ko baaxoo defe di laaj ci ndigal ba xam ndax damay taxawal Laylatul Xadar wala duma ko taxawal, ndax ndegam doomi Sëñ Tuubaa moo daan wékku ci ndigal ak si nun ñi nga xam ne duñ dara lu may ay taalibe. Mu ne ma am nga ci ndigal, noo ko daan defe na ko defe nu ko raw, loo ci daan daj, loo ci daan ci teraanga, loo ci daan jàngul ci Alxuraanul Karim na nga ko def, ndax gàllankoor bi fi nekkoon sunu borom dindi na ko ci coobareem ak kattanam. Loolu moo waral nu woote màggal gi ni ñu ko wootee ren. Sëñ Mouhamadou Mountakha mënuñu ko fay, ndax dara du itam lu dul toppatoo njabootu Cheikhul Khadim, taxawu leen, jàppale leen, taxaw diine islam. Te day dafa neex te mbégte nga am kilifa gu mat sëkk, fa tabarakallahu. Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla def na bokk na ci ñi ñu mën a puukarewoo, ndax xam ngeen ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ne al ulama warasatul anbiya. Yonent bi nee na bu ngeen demee ba gisatu leen ab yonent, boroom xam-xam yu mag yi ñoo fi wuutu yonent yi. Cheikh Mouhamadou Mountakha ci ñoo la bokk. Jataay bi mu toog di jataay bi Serigne Touba, amul benn yitte, amul dara lu mu bëgg ci àdduna lu dul taxaw njabootu Sëñ Touba. Te su ma nee njabootu Sëñ Touba, njabootu deret ci lañu bokk, waaye njabootu pas-pas ci lañu bokk, di taalibe bi yaakaar Sëñ Touba. Kon noo ngi koy dellu di sant ko gërëm bu baax, di ñaan nag ci barke guddi gii nga xam ne lépp lu ci ñaan, lu ci waay ñaan, sunu borom may la ko. Te Seexul Xadim moom li mu bëggoon lépp fi dunya wal axira ci guddi gi la ko ñaanoon, ci la ko sunu borom maye. Noo ngi ñaan ci guddi gi sunu borom may ko fan wu gudd te may ko wér gu yaram.
Amiin.
Mu xam ni mbooleem njaboot ak soxna May jëlaat nañ ak buum def ci seen baat, jébbalaat ko ko ni ñu ko defoon ci kanam soxna May mën a di sant itam sunu bàyyi bopp di sëñ Mouhamadul Bachir Anta Niang mi fi nekkal borom Daaru Muxti, di sunu waajur. Moom itam bi ma jógee Cheikh Mouhamadul Mountakha dem naa ci moom sàkku ñaan ngir taxawal bis bi. Te ku ne xam na ne digganteem ak soxna Maymuna Mbàkke di diggante bu yàgg lool, lu jiitu sunu gan ak àdduna, ndax cër bi mu joxoon soxna May moom sëñ Bassirou Anta Niang ak pëstéef bi mu amoon ci soxna May ak cofeel gi mu amoon ci soxna May moo waral doom ji ko yàlla njëkk a jox ci àdduna mu dobbee ko soxna May. Kooku moom mag fuuf di taawam. Di sant itam sunu kilifa bopp Alhaji Maam Thierno Mbacke, nga xam ni mooy kilifa njabootu sëñ Cheikh Awa Balla, te lépp lu ko sunu waajur dénkoon ci soxna Maymuna Mbàkke def na ko na mu gën a rafeti ak na mu gën a baaxe. Tey jii fi la yendu ci digg naaj bi la fi dikk, fi la yendu ba julli tàkkusaan. Man maa ko mujj yërëm ne ko kon sëñ bi mën ngaa dellu dalul mën a sunu xol seet na bu baax. Loolu yi ma wax ci mbégteem am kilifa bu mat kilifa yi, loolu moo am ci sëñ Bassirou Anta Niang. Ku gis téereem bii mu génne nga xam ne motagul 2 wala 3 weer bindu ko ci bàyyi Borom Daaru Muxti nga xam ne bokk na ci kàngoor réew mi. Téere baa ngi fi, mool nañ ko, génn na. Kilifa gu mat kilifa nag ci wàllu xam-xam, ci wàllu maandu, ci wàllu jaamu Yàlla, ci wàllu fonk sa njaboot, loola ndimbalu Yàlla ku ko Yàlla baaxee rek war ngaa sant sunu borom. Sunu borom defal nañu ko ci sunu ñaari kilifa yi. Kon ma tàmbalee sant bokk yëpp, di jël cant gi teg ci loxo ak Cheikh Mouhamadou Bassir mii nga xam ne moo yor kàddu yoon wi, te Serigne Mountakha doyloo ko ci lépp, mu jël léppam teg ko ci loxo. Di nuyu tey siyaare itam jëwriñu Serigne Mountakha di Serigne Sidi Mbacké mu Cheikh Abdou Lahad, ni ko Cheikh Abdou Lahad waxee, cër yi mu am ci kër gi, cër yi mu am ci soxna Maymuna Mbacké, ku ne xam na ko, am na ci loolu bu waxee rajo jër tudd, waaye sëñ Mahmoudan junj na ko. Sëñ Mahmoudan mi mu bokkal ndey bàyyi tey, sëñ Mahmoudan wax na ne ci sëñ Abdou Lahad njëkk a jox ab cër ci àdduna ci ko mbokkal baay mooy soxna Maymuna Mbacké. Te booba soxna May at yi néew na lool, ndax booba at yi manqué ni 12 at. Nga xam ne loolu ñuy wax naan càmmiñ bu joxee ab cër jigéenam, lii ak lii ak lii ak nii la ko war a saytoo, nii la ko war a doxalee. Boo ko soxna si loolu xamugu ci dara, mënu ko ci dara, lépp waajur mu jigéen moo ko doon def. Yàlla def mu taaw la Cheikh sëñ Sidi Mbacke mii fi nekk, hafizahullah wa raahu, doom ja Cheikh Abdoulaye njëkk, doom ja topp ci moom, mu njëkku am ci jigéen mu tudd soxna Maymuna Mbacke. Kon diggante bu yàgg la. Kon sëñ Sidi noo ngi fedd lii andin wu rafet bi sa waajur wu góor yu àndoon ak suñu waajur bu jigéen, di lay delloo suñu cëru kilifte. Di sant nag mboolem bokk yëpp, di njabootu Sëñ Tuubaa yëpp, ndax tey ku bokk ci njabootu Sëñ Tuubaa rek ñëw nga ci kër gi, ndax cofeel bu ñu amoon ci soxna Maymuna Mbàkke, fonk guñ fonk soxna Maymuna Mbàkke, ak sax guñ sax ci di liggéey soxna Maymuna Mbàkke. Ndax mboolem njabootu Sëñ Tuubaa gi diirub li fi soxna si nekk dañ koy def waajur, def ko sëriñ, di ko liggéeyal ba ñoom ñëpp mu gërëm leen. Loolu doy na sëkk. Waaye bi soxna si làqoo nekkatu fii itam, dafa mel ni ñoom ñëpp dañoo fedd di seen laxasal, xam ne noo bokk kër gi, noo yem képp ci kër gi. Kon ñoom ñëpp maa ngi leen sant leen gërëm ci turu mboolem njabootu soxna si. Di nuyu nag kilifa yi fi teewal président de la république di monsieur le ministre Omar Gueye, yaag mboolem ñi nga àndal ñëpp, di Ibrahima Ndoye mi nga xam ni bokk na ci doomi kër gi. Ndax doom ji mu tudd Cheikh Abdoulaye Gaïndé Fatma ma ngay lycée di ànd bu yàgg bu rafet, kon sama jarbaatu bopp la. Di nuyu monsieur le ministre Omar Sarr nga xam ne lu ëpp 20 at jàpp 25 at, bisu Laylatul Qadr musu ko tardé, musu ko wute. Andi mu rafet laa doon ak almarhum sëñ Cheikhouna Mbacké mi sunu jarbaat mago ci sunu njaboot, ba Yàlla jëfandikoo la ko neex ci moom, mu yeesal andin woowee ànd ko ci Abdoulaye mii toog, nga xam ne tey mooy taawu kër gi, di sama doom, di sama jarbaat, di sama loxo ndeyjoor. Ma doyloo ko ci lépp ba yëkkati cëru léegi bis bi teg ko ci loxoom. Foofu danaa leen fi xamal sama ngërëm ci Cheikh Abdou Lahad, ndax bu la Yàlla joxee njaboot te jaarale leen fa ngeen war a jaarale, loolu lu mat a sant Yàlla la, ndax Yàlla defalu ko ñëpp. Alhamdulilahi rabbil alamin, ba mu tolloo ci jàng jàng na, ba mu toll ci liggéey ma ngi liggéey, boolewul dara ak kër maamam ji di kër soxna Maymuna Mbàkke. Man mii Yàlla na taw ma nekk ci bopp bi, nekk fi, cër bu mu joxoon soxna Maymuna jox na ma ko, Cër bu mu joxoon soxna Bali waajuram jox na ko moo Aïssatou Mbacké. Kon loolu maa ngi koy seeral bokk yëpp, di ko seeral taalib yëpp. Sëñ Bassirou, kon maa ngi sant le président de la République Macky Sall, di ko yóbbante monsieur le ministre Omar Gueye mi nga xam ne moo ko fi teewal. Président Macky Sall, Yàlla moo nu boole, ndax ba muy fasante ak man wala booba il était le ministre de l'Intérieur. Ma ànd fa ak El Hadj Mame Thierno mi sama xalifa di sama mag, ngir situation bu ñu bëggoon mu réglé ko ca biir Daaru Manaan, suñu dëkku bàyyi. Bis boobu la fasante ak man wëllëre boobaak léegi, lépp lu ma nekk nekk na ak man, lépp luy yitte njabootu soxna May taxaw na ca nu mu gën a rafete ba ci màggal bi. Kon monsieur le ministre, maa ngi feddali samay sant, samay gërëm ci président de la République. Na xam ne man awma lu may Serigne Touba, te gis naa cër bi mu jox ak Cheikh Mouhamadou Mountakha, gis naa fi mu ko féete, jëfam ci Touba ku nekk teg nga ci sa bët. Kër gii nga xam ne maa nekk ci bopp bi, lépp loo xam ne mooy yitte kër gi wala mu jëm ci magal bi, taxawaay boo ko ci war def na ko ci. Kon maa koy sant di ko gërëm bu baax, ni ko Cheikh Abdoulaye waxee. Bi nga xamante ne am naa ndigal ci Sëñ Mountakha, dama daal di bind gouverneur, jaarale ko ci moom, mu jotale ko président de la République. Bu ñu defee CRD, ma yebal Cheikh Abdou Lahad mii nga xam ne liggéeyu kër gi lépp ci loxoom laa ko teg. Ba ñu demee, lépp luy doxal bis bi ci fànn nga xam ne dafa concerné état, ñu jël engagement nañu ko jëlee woon, noonu lañ ko defee. Kon maa ngi ci sant président de la République, sant ministre de l'Intérieur, sant ci les autorités yi nekk ci région bi, di le gouverneur de la région ak le préfet ak le sous-préfet. Di sant itam sunu mbokkum mbokk mi di Abdou Lahad Ka, nga xam ne moom la Sëñ Mountakha teg ci bopp dëkk bi, mu nekk maire Touba. Moom it lu ko waroon ci bis bi, lépp luy jagal bis bi, doxe na ko, waxe na ko, taxaw na ca ni ko Cheikh Abdou Lahad firndeele. Kon Abdou Lahad, maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm bu baax. Li nu seex, li nu bokk yàgg na te xam nga ko, ndax sa waajur Daaru Muxti la yaakaaroon noonu, nekk sunuy waajur. Yàlla def mu am cofeel ak ngëm-ngëm ci Cheikh Abdou Lahad, duppee la ko, jébbal la ko. Waaye loolu xam nga ko, yaa ngi koy doxee bu baax. Maa ngi lay sant, di la gërëm, di la ñaan bu baax. Di sant it mboolem autorité yi nga xam ne jàpp nañ ci bis bi, ni ko Cheikh Abdou Lahad waxee, le ministre d'État Mahmoud Saleh, taxawaay bu ñu ci waroon def, def na ko ci. Naka noonu mboolem ñi nga xam ne ñooy jàppale président de la République, ñoom ñëpp maa ngi leen sant, leen gërëm bu baax. Ki nga xam ne sama mbokk di sama wëllëre, waajuram jigéen di xeetu sëñ Cheikh Awa Balla, di sëriñ bu Kaolack, lépp lu xew ci kër gi dana fi teew. Maa koy sant di ko gërëm bu baax a baax a baax. Waajuram jigéen ak sëñ Cheikh Awa Balla, loolu yi war a naan bu diw naawee diw naaw, noonu la ñu bokk.
Ñoo bokk néegum ndey.
Yàlla def it jege na 50 ans, ndax en 1972 laa amante wëleere bàyyam nu aji Makka, mosuma tàggoo maag sëriñ. Kon sëriñ, maa ngi sant di gërëm bu baax, di sant boolee bokk taalib yi, ñoom Papa Fall ak guddi gi ñëpp. Ah, taalib yi nag, guddi gi met, guddi gi sori na te jot amul, waaye dama leen fàttali tuuti rek li nu seq. Loolu sama bopp laa ci jiital, moo di nañ fas yéenee tënku ci jaamu Yàlla, xam ne jaamu Yàlla day lu mënta ñàkk. Sunu Borom dafa wax ci Alxuraanul Karim ne: "Wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun." Nee na binduma nit ak jinne ci lu dul ngir ñu jaamu ma. Kon aaya boobu leen ci war a xam ne mooy jaamu Yàlla mënta ñàkk ci doomu aadama. Koo xam ne kii Sunu borom nam na ci yow aw yiw tey ak ëllëg, faaw dana la xiir ci ngay ko jaamu. Kon nan fas yéene tënku ci jaamu Yàlla te xam ne loola mooy ndigalul borom bi, loola mooy ndigalul Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, loola mooy ndigalul Sëñ Tuuba, te ci loolee la ñu nekkoon. Jaamu Yàlla nag, bu koy ab jullit dee def, la ko ci sunu borom sant ak yoon ba mu ko joxoñ mooy na koy dëppale sunna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax sunu borom wax na ci Alxuraan ba tey ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom laa leen defal muy seen royukaay. Kon kuy jaamu Yàlla te bëgg sunu borom nangu jaamu ko, da koy dëppale sunna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sunu borom dana wax ci Alxuraan ne wa maa atakum rasul faxuduhu wa maa nahakum anhu fantahu. Lépp lu leen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digal, lu mu leen jàppaloo na ngeen ko jàpp jëfe ko, lu mu leen tere na ngeen ko bàyyi. Kon nan fas yéene doon ay julit, sukkandiku ci Alxuraan ak sunna. Nun ñi yaakaar Sëñ Tuubaa, sunu yaakaar tey ëllëg nekk ci moom it, Sëñ Tuubaa joxañ nañu sunna. Ndax nee na man talabal wusula lil jalili fal ya'tasim bi sunnati rasuli. Nee na képp koo xam ne dangaa bëgg ak ci Yàlla, li mu lay digal dina ko sant mooy na nga ngoy téye ci sunna si Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te Sëñ Tuubaa yeesal sunna si Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nee na loolu moo doon ab liggéeyam, loolu moo ko tax na jóg. Li mu lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul gharra wa inni ahmadu. Nee na damaa dikk ngir yeesal, rénover, defaraat ba képp ku bëgg àgg ci Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga mën caa. Kon nan fas yéene doon jaami Yàlla, fas yéene di ko dëppale sunna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ah, Yàlla def na bu loolu jàllee, nu boole sunu bopp, kenn ku nekk la nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom, te xam ne loolu mooy warteef, loolu mooy ndigal li nga xam ni Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam digal na ko jullit yëpp. Laa yuminu ahadukum hattaa akuna ahabba ilayhi min xayrihi min walidihi wa waladihi wa naasi ajmain. Kenn ku nekk na la yonent bi gënal sa bopp, gënal la say waajur, gënal la mbooleem mbindeef yi. Sëñ Tuubaa mi sunu sëriñ tey ëllëg dafa jël léppam joxoon ko Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba jeex ci moom tàkk. Moo tax mu wax ne mahat mahabbatil muxtaara sayyidina hubbil maaliya wal ahlina wal walada. Sëñ Tuubaa nee na sama sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa dem ba effacé lépp luy bëgg njaboot wala bëgg doom wala bëgg leneen. Loolu moo waral Sëñ Tuubaa wëlbatiku jël pacte diggante ak Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wax ne dami wa nafsi wa ahli li fidaaw lahu abdan xadiman lahu mutkaana li sanada. Nee na sama deret, sama bakkan, sama njaboot, lépp def naa ko fi daaw jox ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fas yéene doon jaamu Yàlla, fas yéene doon kiy liggéeyal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo waral sunu borom it joxañ ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba mu àgg ci moom. Dallani Allahu ala Muhammadi wa xadini Muhammadu li samadi. Yàlla def na itam Sëriñ Tuuba jël pacte diggante ma borom bi tabaaraka wa taala, jël pacte diggante ma Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dem na bàgg ci di waat moom Sëriñ Tuuba wax ne billahi wallahi wa tallahi xayaati wa mamaati wa xarakaati wa sakanaati maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Jébbulu ak joxe sa lépp foofu la yam. Sëñ Tuubaa nee na waat na ci Yàlla ne ak dundam ak la ci gannaaw ak dundam muy faatu, ab yëngoom ak léppam ànd na ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñun fas yéene jàpp sunu diine, dëppale ko sunna, te xañtu yoon wi nga xam ne moom la ñu Sëñ Tuubaa joxoñ. Fekke naa waxtaan diggante soxna Maymuna Mbàkke ak Cheikh Abdou Lahad. Ba waxtaan waxut soxna sëñ Cheikh Abdou Lahad ne ko soxna May, li taalibe yi bu ñu bëggee noppalu te jariñu tey ëllëg, bokk na ci li ci gën a gaaw, lu ci waay jëf nga def ko addi Sëñ Tuubaa.
Moo xam jàng alxuraan la, moo xam salaatu ala nabi la, moo xam ay nawaafil la, lu ci waay def nga def ko addiya Sëñ Tuubaa. Ndax bari na lu waay di jëf di ci wut ngërëmul Yàlla ak ngërëmul Yonent bi, waaye man wóor na ma ne lu taalibe def ci lu baax def ko addiya Sëñ Tuubaa, wóor na ma ne dana ci am ngërëmul Sëñ Tuubaa, te bu ko ci amee am ci ngërëmul Yonent bi, bu ko amee am ci ngërëmul sunu Borom. Kon loolu bind la boo xam ne ñun taalibe yépp nañ ko jàpp te xam ko, te boole nag sunu bopp, te xam ne Sëñ Tuubaa danoo sant nu boole sunu bopp.
Dëgg la.
Wax na ne kuunu muhibbiina ku yore li jamii xalqi ilaahinal muxaddami badi. Loolu ndigle la bu Sëñ Tuubaa digal mboolem ku ko yaakaar. Nee na yéen ñëpp na ngeen bëggal lu baax mboolem li Yàlla bind. Nga xam ne jël na bëggal lu baax sa moroom taalibe, jël na bëggal lu baax sa moroom jullit, waaye ku Yàlla bind na ko bëggal lu baax. Kon loolu bokk na ci li nu Sëñ Tuubaa sant ak li nu Sëñ Tuubaa digal. Te nu xam ne kenn ku nekk sa diggante ak sa moroom am na ay warteef yu ci war. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne masalul muminina fi tawaddihim wa taraxumihim wa taatufihim masalul jasadil wahid ida staka minhu udwan tadaa lahu saa'irul jasad bi sahri wal huma. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, diggante ab julit ak moroom julitam dafa war a mel ni jenn jëmm, jëmmi doomu aadama bu boppam mettee yaram wépp yëg ko, bu tànk ba mettee lépp yëg ko. Kenn ku ci nekk lu la gaar sa yaram yépp ko yëg. Bu loolu jàllee nuy dimbalante ci sunu biir te xam ne loolu la leen sunu Borom sant, loolu la ñu Sëñ Tuubaa sant. Sunu Borom dafa wax ne wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwaan. Nee na na ngeen di dimbalante ci lu baax ak ci ragal Yàlla, waaye bu leen dimbalante ci lu ñaaw wala ci ay bàkkaar. Loolu ba tey bokk na ci li si leen Sëñ Tuubaa digal nun ay taalibe di nun njabootam. Te kenn ku ci ne te jullit ak morom ba bu ko tooñ, bu ko yàqal. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ne axul muslim laa yuzlimuhu wala yusallimuhu. Man kaana fi xaajati axihi kaana Allahu fi xaajatihi. Wa man faraja an muslimin kurbatan min kurabi dunya faraja Allahu anhu biha min kurabi yawmal qiyaama. Yonent bi nee na ab jullit bu nekkee ci aajo yi moroomam jullitam, sunu Borom it dana nekk ci aajo. Koo xam ne kii dangaa dindil ab jullit lu koy gàllankoor wala lu ko nar a lor, sunu Borom dana la tàggalee ak gàllankoor àdduna ak gàllankoor àllaaxira. Wa man satara musliman satara Allahu yawmal qiyaama. Yonent bi nee na képp ku suturaal sa mbokkum jullit, sunu Borom dana la suturaal. Kon loolu bokk na ci li ñuy dénk sunu mbokk, di ko dénk sunu mbokki taalibe yi. Lu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax nee na fallaahu fi awni abdihi maa daama al abdu fi awni axiihi. Loolu jullit bu ne war na ci bàyyi xel. Yonent bi nee na képp koo xam ne yaa ngay toppatoo sa morom jullit, yaa ngay jàppale sa morom jullit, yaa ngi dimbali sa morom jullit, nee na yonent bi nee na Yàlla dana sax ci dimbali ko. Fallaahu fi awni abdihi maa daama al abdu fi awni axiihi. Kon maa ngi dellu di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan ci barkeb guddi gi ak ci dara yi guddi gi, lépp loo xam ni moom la ci soxna May gisoon ci njariñ, bëggal ko boppam, bëggal ko njabootam, bëggal ko njabootu Sëñ Tuuba, bëggal ko mbooleem ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla ko fi solo ma defal. Ba ci xeeti gàllankoor yii am, ministre bi tudd na ko léegi, diggante Russie ak Ukraine. Waaye am na ñaan bu Sëñ Tuuba ñaan ci guddi Laylatul Qadr, ñaanal ko boppam, ñaanal ko mboolem réew mi, wax ne aslih umuri wa umura xawmi. Sëñ Tuubaa dani sunu Borom, maa ngi lay ñaan na nga yéwénal mboolem samay biir, te nga yéwénal mboolem mbir yi ñi ma bokkal réew mi, na nga yéwénal mboolem mbir yi réew mi. Kon ñaan googu ci guddi Laylatul Qadr ci la ko Sëñ Tuubaa ñaanoon. Ci guddi Laylatul Qadr ci la Sëñ Tuubaa ñaan sunu Borom ne ko yaa rabbana bi jaahi nuurayni hab lii wa lil ummati fi daarayni. Yow Yàlla, maa ngi lay dégg, maa ngi lay dégg samay loxo, di la ñaan yow Yàlla yaari leer, muy leeru adduna ak leeru àllaaxira. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan loolu, di ko ñaanal sama bopp, Di ko ñaanal sama njaboot, di ko ñaanal mboolem ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag xéewal yooyu Yàlla ko sunu Borom defal, boole na ko bokk jullit yëpp, boole na ko bokk réew mi yëpp. Moo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp.